Bi askanu Sénégal jëlee dogal ni dañuy falaat président Macky Sall, muy ñaareelu mandat am, ñaareelu mandat boo xamante ni mu ngi ci ba tey jeexagul. Moom mi leen nag mu fidèle ci la ñu ko të tibbe tuddee woon, mu di le bâtisseur, maanaam ki nga xamante ne dafay tabax. Mu mel ni loolee jógu ci ba tey, ndax bari na ay bâtiment yoo xamante ne yëkkati nañu ko, mu daal di koy sax inauguré. Du loolee képp la fi def, waaye bokk na ci li ñu jàpp. Ñu ond ci ak Mohamed Diop.
Ba ñu ko tabaatee ba léegi ci atum 2019, njiitu réew moom président Macky Sall dafa tàmbali ñaareelu mandaam ci ay chantier yu mag a mag. Ñu tàmbali ko fii ci Ndakaaru ak lu toll ci 35 ci ay kilomètres di ville bu yees boobee di Diamniadio. Lu yàggul dara ñu ngi doon inauguré stade du Sénégal mu ñu duppee Abdoulaye Wade, ay ministères, ay siège d'entreprise, ab centre de conférence internationale. Diamniadio bokk na ci projet phare yu président Macky Sall ak plan Sénégal émergent bi nga xam ne am na lu toll ci 27 ci ay projet prioritaire, te mu bokk ca tabaxuk pont bu gudd gudd bu ñu mën a xayma ci 900 ci ay mètres diggante Sénégal ak Gambie. Bokk na ci ay réalisation train express régional. Bu ñëwee ci wàllu wér-gu-yaram, njiitu réew mi président Macky Sall inauguré na hôpital régional Amath Dansokho ba Kédougou. Bam ca noppee yamu fa, ndax yeneen ñetti hôpital daan na koy ubbi itam ca Touba, Sédhiou, Kaffrine. Ngir lu jëm ci wàllu infrastructure routière yi nag, bu ñu koy lim duñu fa jug. Bokk na ci réseau bu ñu duppee autoroute sénégalaise, boole ci autoroute Seydina Limamou Laye. Fàttewu ñit projet bii ñu duppee BRT, bus transit rapide. Ba ñu ko tabbee ba léegi nag ci atum 2019 ba jun yàlla tey, njiitu réew mi ràññeeku na bu baax a baax jëm ci ay inauguration chantier yi mu tàmbali woon atum 2019 nag ba jon yàlla tey. Chantier yi bëri na, waaye ki koy tabax di njiitu réew moom président Macky Sall fas yéenewul neenal dara ndax bëgg a soppi xar kanamu Sénégal.
Ñaareelu mandat bi am na itam lu ca xajam. Ñaar rek la ñu ciy jàpp, moo di gouvernance bu baaxul ak itam ñàkkub transparence boo xamante ne régime am dañ leen koy faral di leen ci tuumaal. Ñu ond ceeg Ndeye di Met Ndaw.
Gouvernance sobre et vertueuse, ndax rek ab wax la rek yem ci làmmiñ, di ab laaj bu ñu samp bu ñu gisee rek acte yi nga xam ne ni président Macky Sall ak nguuram dañu koy teg saa su nekk. Mu mel ne rek dafa mel ni ñoom dañoo doon continuité bi nga xamante ne ni moom lañ fi fekk, ndax tey jii bëri na lu ump askan wi nga xam ni ñoom ñoo leen fi teg, ndax ay rapport yu bëri Assemblée nationale ci nguur gi doon nañ ko ci xaar, waaye furaas. Benn bi ci gën a fës bokk na ci dossier inondation yi nga xam ne askan wi bëggoon nañoo xam koppar yi ñu dugal ci xeexum inondation yi, waaye député yi fa rek nguur gi ñoom la ñu taamu rek mooy daal di def mission d'information boo xam ne ñoom ba ñu noppee président Macky Sall la ñu ko jébbal. Mu doon kumpa kat bëri na ci ay secteurs yu ñu nemmeeku yu ni mel ci wàllu institution yi itam, ndax corps de contrôle yi def nañu seeni liggéey lu ci mel ni OFNAC ak Cour des comptes, waaye la tukkee ci recommandation yooyu ma ngay nelaw ca tiroir yi, ndax ñañu ci joxoñ baaraamu tuuma ñu ci bëri dañoo nekk ay jegeñaale nguur gi, ñu di doxi seen soxla te dara tiitalu leen. Dépense administration bi itam kenn xamul nan lañ ko yoree, mu diis lool ci poche góorgóorlu bi nga xam ne nag saa su nekk mi ngi jànkonteeg ay jafe-jafe. Te sax dépense boobu FMI ak Banque mondiale yàgg nañ ci artu autorité yi ngir ñu xoolaat ni ñuy dépensé, waaye mu mel ni mbir yi tey la gën a jéggi dayoo. Ci jamono jooju nag askan wi ñoom ñi ngi toog di xaar ci li nga xam ne ni président Macky Sall digal na leen ko créer ay emploi fii ci Sénégal. Itam seetlu bi rek tey mooy ci 3 at yi ñu génn corruption bi dafa gën a jéggi dayoo, ndax ba léegi Sénégal mi ngi ci liste rouge bi.
Ca diwaanu Mbour, suñu reporter dékk na micro ñenn ci ñi mu tasal ci askan wi. Ñoom itam joxe nañ seen xalaat ci ñaareelu mandat bu président Macky Sall. Kàddu yi nag dañoo wute lool. Ñu déglu leen ci ond ci ak Alioune Badara Sonko.
3 at gannaaw bañ ko tabaatee ci bopp réewu Sénégal ngir mu amaat ñaareelu mandat, fii ci diwaanu Mbour askan wi di juger bilan président Macky Sall.
Vraiment mi mandat bi rafet na lool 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 lool. Wax ma la mi mandat, mais mandat 10 ans yi ci defagum dafa rafet.
Mi ngi jéem, mais jéem bi moom dong du ko moom dong koy def, parce que dafa am loo xam ne si l'État fait des efforts, ñun la population dañ ko war a accompagner. Barki Dembo Ndiaye ñu ngi gën a inauguré stade boo xam ne dañ ci def 15 milliards et poussière.
Liggéey na liggéey boo xam ne liggéey bu noble la, liggéey bu noble la.
Ñenn ñi jàpp ni sax donte am na lu ci baax, waaye am na lu ñuul ci soow li. Bokk na ci dundu gu seer gi ak crise scolaire bi nga xamante ne moom lañ nemmeeku jamono ji.
Li mujj mooy peut-être ak enseignants yi ak situation réew mi fi mu toll, il met 90 milliards quand même. Je crois que si jéego la bokk. Sénégal féppay metti, ah, tout est priorité.
En tout cas ak li ci mënta am, ñenn ñi ñoom jàpp nañ ni bilan Macky Sall lu catastrophique la, ndax li mu làmbool ci ay scandale kenn mënul xam nu mu toll. Ba tax na ñoom sax kàddu yi bëgguñu ko sax yëkkati ci sunuy micro.
Ñu dooree ko paasan ci poñ bi ñu njëkk a yëkkati, président Macky Sall le bâtisseur. Boobu ba tey gis nañu ni mu ngi tabax, mu ngi inauguré.
Waaw, président Macky Sall dafa liggéey 8 at ak président Abdoulaye Wade, 8 at yoo xam ni président Abdoulaye Wade avait lui ce titre de bâtisseur là.
Nga xam ni que dans sa philosophie, il faut des infrastructures, il faut beaucoup de choses pour que dëkk bi am beneen xar kanam. Et ci continuité boobu le président Macky Sall nekk à un certain niveau. Après, ci wàllu taxawaay, le président Macky Sall est un excellent exécutant. Maintenant, ci wàllu initiative ak pensée de génie, amaana mu ngi ciy jéem, mu ngi ciy teg ay jéego yu intéressant. Moi, j'ai envie de lui dire: président, bravo pour le magnifique stade. En même temps, j'ai envie wax ko ne ko: président, mais ci booru stade bi, Diamniadio, li ko wër noonu, am na fa ay école, am na ci benn wala ñaar yoo xam ne abri provisoire la. Donc loolu àndul ak stade boobu. Est-ce que duñ ci jéem a taxaw? Ci foofu la ay faayam nekk quoi. C'est-à-dire, autant on a beau penser BRT, mais BRT bi fi muy jaar ak VDN bi waroon pare ak loo xam ni peut-être concerné na autoroute bi, fexe woon par exemple am yoon boo xam ne day génnee autoroute, traversé dugg Mariste, Mariste désenclavé wu, traversé jëm Parcelles Assainies, nga xam ni que autoroute à péage bi du wàcc Cambérène, day continuer dem aéroport. Yooyu la, foofu la ñuy waxee. Maanaam au-delà de effort def dara bi, ci effort def dara bi, il y a toujours mieux. Maintenant, ci mieux boobu lañ koy xaar. Ci mieux boobu nag, malheureusement, dafay xaw a am tuuti sàggante.
Gouvernance sobre et vertueuse, Mansour moom moo ko doon prôné. Ñu gis ni bi mu egsee, am na ñenn ci ay jegeñaaleem yu ñu tuumaal, kenn topp leen, am dossier yoo xamante ne moom ci gémmiñam moo ne daf ci teg concom.
Non, bu dee ci wàllu gestion moom, gestion dénkaane nii ngàbbin, non, scandale yi kenn mënu ko xayma. Bu ñu sukkandikoo ci ajuwul sax ay rapport OFNAC ak nangam, téere Pape Alé Niang bi donc boo ko xoolee da ngay tiit ni lii amul Sénégal kese kese, sans compter yow li ngay seetlu sa bopp. Gis nga autoroute à péage bi, Ila Touba bi ak yeneen kii, tool yi mu jaar te mu nekk ci ay commune, Ageroute jël ko indemniser borom tool yi. Maire ya nekk ci commune yi dañuy naan siiw travaux yi jeex ba des desaat ya fa nekk ñu lotir ko sans ñu am ci avis conseil municipal. C'est-à-dire que dafa dem ba mujj càcc gi dafa commencé ci centrale wàcc ba ci base bi. Fépp foo dem, mauvaise gestion nekkatul gaaf ci Sénégal. Et surtout président ni am na yoo xam ne maa ci teg sama conco, loolu dañ koy nangu. Beneen gestion bu baaxul ci nguuru Macky Sall mooy ñàkk a mën a contrôler li nit ñi di lekk ak li nit ñi di soxla ci wàllu jënd. Commerce bi daf leen të te xadi loolu dafa am solo. Gis nga, lépp mën nañ ko yokk, mais dund gi au moins mu am ci ay cinq produits yu ñu tënkal askan wi mu bañ a yokk: ceeb, diw, suukar, yu mel noonu. Ba yokk sax xëy na mu yokk ciment, mais yokk boo xam ne global, pont sax dafa yokk, coupe ongle sax dafa yokk, lim bi ngay limee sewee sax dafa, cure-dent sax dafa yokk. Ah.
Te dinañ ci ñëw sax.
Nañ ci ñëw léegi. Mais nag n'empêche, bu ñu amee sañ-sañu dénoncé itam, nañ ko nangul. Wax dëgg yàlla, ab forêt nekkoon jëm ñaaju ko ban ak i déeg ak i jànji mu daaneel ko. Metti na ci ñun, mettiwul ci ñun, mais xam nga ni fi arène nationale bi nekk ay bànne fi doon làqatu, loolu moom am na. Jam ñaaju ko foofu def na fa stade, def na fa arena, ay hôtel la nga fay implanté wu. Ay bâtiment ñu ngi fa, am na yeneen ambition yu mu fay def. Am réew it nag dañ koy tabax.
Am na ci gi ku ko wax ni vision am jam ñaajo la yam.
Dakar Non, xëy na parce que bu ñu tabaxee pont foo nga limité naan oto bu fa jaar da ngay fay soppi ko péage itam day xaw a doy waar. Mais en tout cas jam ñaajo Dakar moom def na fu lu ñu mën a joxañ baaraam, parce que auto pont yi itam ku waxal yàlla donc xam ni bu fekk yaa ngi ko doon jël, yaa ngi doon jël circulation bi, xam nga ni am na changement bu am solo ci circulation bi fii ci Dakar ci ngoon gi, te auto pont yi mooy li ko indi. Mais nag ci taleem yooyu, président, lan moo mën a tee VDN 2 bii nag traversé ba léegi? Question la. Te VDN 2 bii ñàkk a noppi, yóbbante le président ni ko di gën a daaw ak ren ñetti bakken dee nañu fa. Parce que bu ta fi tali bi jeexee, du ñu xam ne tali bi foofu lay jeexee. Dañuy daw ba yàgg rek ñu fëx ci kaw daanu ci suuf, ay oto ak ay moto.
Ci jéego yi itam, PUDC gis nañu mu ngi désenclavé yenn localité ñu bari ñu amul woon ndox bu sell, ñu ngi ciy jot.
Effectivement, defe naa ni li nga xam ne moo di programme d'urgence de développement communautaire. Li nga xam moo di.